Subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di dénk suñu bopp, di laabire ak képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko laabire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Suñu koy wuuji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci bis bii nga xam ne bu jage la tañ di ko séentu, muy bisub sëriñ bi, bokk ci bisi Yàlla yi yi may kenn ci ay jaamam. Ñi ñëw te ne ci yoonu Yàlla na leen Yàlla indi ci jàmm, ñi agsi it Yàlla na leen Yàlla delloo ci jàmm, ñu bàyyi fañ jógee jàmm, fekk fi jàmm, bàyyiwaat fi jàmm, fekkaat fa jàmm. Di cof tuuti nag ci ay fàttali ci dundam googee, xam ne bis la boo xam ne siiw na lool ci ne bisu mbégte la. Wax nañ dëgg de, waaye jëmmi dundam nga moom jànkonte na ak lu méttee métti loo xam ne ku koy waayoo war nga cay delluwaat di ko xool, di ko xoolaat, di ko jàngat, te fas yéene sa bët bañ caa teggiku, sa tànk bañ caa teggiku. Tudd naa fii ay yoonu yoon baatub tooñ. Tooñ moomu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na ko na nga wax sama jaam ñi ne leen, moom Yàlla may wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko na wax jaamam yi ne moom dafa xaraamal tooñ ci boppam, du tooñ kenn, moom Yàlla du tooñ. Waaye it noonu la ko araamale seen diggante, bu kenn tooñ sa morom, bu leen tooñante, fala tazaalamu. Ku ñuy wax Idris Alxawalaani, su ko masaa njàng moom xadis boobu, xadis qudsi boobu, danañ groupe sukk geesu gannaawam, xool ba xam moom ma nga ca woon waaw wala déet, fas yéene li ci kanam moom duutu am. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne bu leen jàpp ne mukk ñii di tooñ ngay gis leen ñu ne jomm ne mu nopp du leen wàññi dara. Déedéet, da leen wàññeeku dara rek, waaye ca kanam Yàlla na Yàlla dëpp ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne ku xam loolu bala mu fee bàyyi ko na tuub. Tuub ana lu ay sartam? Mooy la ci jiitu mooy réccu lam defoon. Ñaareel bi fas yéene duutu ko def mukk. Ñam ko séqaloon, su fekkee ñu ngi dund, kenn ku ci nekk mu dem ba ca yow mu wax la ko, bu dee lu mu la waxoon, bu dee lu mu la amee loon, mu war mu jox la ko, delloo la ko. Bala ñoo àgg foo xam ni fii kenn du am lu mu fayee kenn lu dul lu baaxam lay jël di ko joxe ba mu jeex. Su jeexalut ñu fab ca safaanab ñam ko séqaloon di ko sëf ba mu fees daal. Bokk yi, sëriñ bi ca dundam dund na ñetti étape yoo xam ne daa fees dell ak tooñ. Ba ca jiitu mooy booba amagutoon ndigalul woote li muy woote. Tooñ gañ ko tooñoon, tooññar bi war ko, tooññar bi war ko, mu ne fi ñu di ko tooñ ba nañ fi jóge ñu di ko tooñ ginnaawam. Bu ñu demee ci xaaloo leer kan ca lañ gis fu mu mas a tontoo, ndax bañ ko ne dañ lay boole ak kii ak kaa ba noppi xuuxli ca. Xuuxli mooy koo xam ne daf la takk taxawal ci faw nga def ko. Yaari bay yam daan tontu saa su nekk day war a yeesaat ci suñ jamono. Xaloo leer kan li abwaabi salaatin taxus jawaahi sa tuxni kulla ma xiin. Yaari bay laa cay tànn. Ma ngay wax ba ne anna ñenn ñi jàng annee ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Ñii ngeen may jañax di ma xiir ci ñoom. Waaw, koo xam ne léeg-léeg muy wër nit ñi di naan dénk leen ma. Ci suñ jamono ku ne xam na ni kuy wut am réew day wër réew mépp, fu ne mu taxaw fa. Dana dem ci barab yoo xam ne keroog la fay jëkk a dem, mën naa am keroog la fay mujj am mujj dem bu amee la mu bëgg. Lu muy wut ñu wóolu ko. Mu ne kooku nu may fabe sama dikk ko wéer, koo xam ne la muy am dañ ko koy jox te da cay sonn lool.
Ba di ko yalwaan sax masaakin yeeg fuqaraaw yi, naan leen dimbali leen ma, wóolu ma. Kooku nu may fab sama bi di ko wéer ci moom? Benn. Ñaareel ba it, nu may fabe sama mbir yépp di ko yónni di sàkku poñ poñoor moo xam ne ña ma koy sàkku ca ñoom seen kër ya, ëtt yaag dër yaag lépp fa la seytaane di curki bis bu set. Tamay moytu seytaane ci lu may def lu nekk. Aw kayfa yab'athuni xubbul xutaami ala jiwaari man duruhum rawdu shayatin. Keroog lañ seetlu fu mu mas a tontoo, boobu amagutoon ndigalul woote lii muy woote. Kon tooñaange yu metti lañ ko doon tooñ ba mu tax mu geesu benn yoon mas a bind yaari bayit yooyu. Mu bokk ci lu mat 10 bayit yum tontu ci ñu daan wax naan kii xel mi daa neexut, ndax lii ñu koy wan mu di ko gàntu, da koo desee xam wala da koo desee xeeb, nañ ko yokkal, nañ ko doon musu caa am soxla. Ana tooñu ñaareel bi, ñi ko jàppoon ci bis bii ñuy séentu, yóbbu ko fanweeri at ak lu teg mu nekk seeni yoxo. Am xam-xam ci yoon di àtte téewut ku ne man koo àtte. Ñam ko séqaloon mënut a fexe ba tooñ leen, ndax ku dugg guddi kër diw te jaarul ci buntu ba, buñ ko jàppee luñ koy àtte, daa dugg ci kër nit te tàggoowut, kër jàmbur te tàggoowut. Am na ñu koy lay naan kër jàmbur, jàmbur bu nekk ca la, déedéet, kër jàmbur nañ ko bàyyee ak jàmbur. Moom kam ko séqaloon fii la ko fekk ci suuf soo xam ne ay maam ak i maamaat fi lañ mës a dëkk naka jekk, ñuy dox ba mu war leen a tooñ. Loolu nu muy demee? Tooñut kenn, dañ koo tooñ, tooñar bi ko. Dugg nañ këram, tàggoowuñ, di taxawaaloo ba agsi fi, ne ko ciix fas ko yéene sànk. Waaye mas naa wax ne fu Yàlla nekkul rek yóbbu leen ko fa. Walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Ca la nekk fanweeri at yu teg, musut ne i, musut a bind, musut ne fu ngeen ma jëme, musut ne lu ma gisee ak yéen tam di. Waaye daal lam gëmoon ba muy tàmbali ba waral mu bind bayit yooyee, loola la gëm ba ni ko Yàlla indee fii ci dëkk bii, ñu indi ko fi. Lam bëggoon nag amoon na ko bisu keroog, ndax bañ ko indee fii ci fajaru àllarba, ña ko doon taxawu teel naa feeñ lool ab liggéeyam ci ñoom ñooñee. Bokk yi bañ koy def li ñuy defalub jullit, ku fekke moo bind si mën leen job Dagana. Bañ demee ba àgg ci defal li ñu koy defal ab jullit, bay sotti suuf la julli suba jot, am ku nodd. Ka nodd moom xam na la ko war, ñu ne ko fa yal banding julli, ku ne def loon nañ def, ñu door a àggale. Suñ Cerno, suñ Mbakke yi, ah, lii de la ñu waxoon, lépp lu ngeen di def bu waxtu julli jotee nañ ko fa yukk ñukk dem julli ci sa dikk. Xool leen bokk yi xat-xat boobu, ndax loola wër sa am loxo yum dugaat yoo xam ne dañ koy wéyal. Gëm-gëm boobee ak pas-pas boobee mu amoon te defoon ko ci ñoom. Kon tooñ nañ ko bi mu amagu ndigalul woote, tooñ nañ ko ci biir woote bi ba mu am fanweeri at yu teg yoo xam ne su ko séqoon ak waa réew mi ñu ne ah kay, waaye ñi ko séqal ñu doon taxawaalu dong lañ ba agsi fi. Loolu it ku ne war na caa xool. Waaye bi mu fi jógee it ba fii mu nekk ëpp na 100 at wala mat na ko sëkk, ñi ngi koy tooñ, di ko wax loolu mu waxut, di ko def loolu lu mus a def, lu mus a gis ku koy def, mus a gis fu ñu koy defee, mus koo dégg. Mi ngi ne gàññ, doo déglu mukk ku wax 10 baat ci moom ñaare te tooñu ko. Néew na nga dégg ku wax 10 baat te tooñu ko. Xanaa kayam ca moo bind nangam, kooku de moom ma ngay wax dëgg. Waaye koo xam ne day fital rek, mag nee na am na bés, am na ñu wax ne jële naa ci koo xam ne. Kon moom képp ku dugg ci moomu laf war ngaa dellu gannaaw tuuti, xam ne Yàlla ñiy tooñ doonut ne da leen a gisut, waaye da leen a faaleegut, da leen a faaleegut rek, waaye bis dina dikk mooy leen nuus. Kon dund gu fees dell la ci jom, ci way, Ci xam fi mu jëm, ci xam boppam. Waxuma gëm boppam de, xam boppam. Xam ne jaamu Yàlla bu Yàlla indi ci kaw suuf si, mu war fee jaamu Yàlla, fexe ba li muy def yaatu ci ñeneen ñi ci des ñëpp, ba fu waay nekk, nekk fa ak loola. Bi kilifa waxee fii ne suuf yu maam sanc musu koo ñor, wax na dëgg. Sancaan yi ngeen di dégg yépp, jëm sancal boppam ak fi mu demal boppam fépp, lam fa doon seeti di ko fa dàkk mooy fu neexee jaamoo Yàlla rek. Saa bu xatee mu jàll feneen, waaye diggante ba la muy gàtt gàtt, fexe na ba def ci ñam taseentooloon loo xam ne dund nañ ko ba bisu keroog boobee may junj léegi, ma nga ca ñoom. Kenn ci jàmbaar yooyee ñu koy wax Sëñ Masamba Jóob, moom moo jiitu sëriñ bi, waaye moom bi ay wax jógee na moom nekkatu fi te boobu ma nga Gabon, dane alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ko loolu lu mu wundu? Mu ne bu ñu ne la ab jullit nekkatu fi, da nga naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alhamdulillahi rabbil alamin mooy moom daf ñu doon gunge ba ñu ngay seen dëkk ba te ñun duñ dëpp. Foofee falal nit ñi war a jéem a delluwaat, xam ne la mu wax mooy la wér. Ba mu ne danaa leen bindal téere yoo xam ne da ngeen ci xamee ay teggiin, maanaam daal nu ngeen di dund ci kaw suuf ak seen moroomi jaam yi, def na ko. Danaa leen bindal loo xam ne ni ngeen ci ngeen di xàmmee Yàlla mii ñuy jaamu tam binduñu, ba bu ëllëgee si biir ku ñëw di leen ko wax ngeen xàmmee ko, def na ko. Dana leen bindal ci tawxiid, mooy bi ma junj léegi, dana leen bindal ci fiq, dana leen bindal ci tasawuf, lépp def na ko. Ak ay azkar. Azkar yi mooy tudd yonent, tudd Yàlla, ñaan Yàlla, julli ci yonent bi, jéggalu Yàlla, ak wax ay baax baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte amul leneen. Loolu la ay mbindam feese dell. Lu tax nanguutuñoo jàng li muy bind? Lu muy dañuy xool fi mu gën a nooyee, dañuy xool fi mu gën a woomee. Foofa gënta nooy, gënta woom. Ak tooñ la tudd, te ak tooñ bis dana ñëw mu la tag ne ràpp taxawal ne la yaa ma tooñoon te danga ma fay tey. Te foofa bokk yi kenn ku ci nekk la mu fa yor lu mu soxla la loo xam ne du ko aale, du ko dénkaane, du ko may kenn, waxuma laa ne di ci séddaate. Doon na wax bis boo xam ne Sëñ Mor Lamine Jóob Dagana moo ko bind ci Irwa un Nadim, am ko jóg taxaw, tuddul aw turam moom, ne ko xool ma, maa ngi nii, ne ñadd. Mu ne ko bàyyi su may wax nga di ma dogale, man soo ne ñadd ñaddaloo ma, ndax man su may jaamu Yàlla jaamulu ma Yàlla kenn, sama bopp laa jaamul Yàlla. Li ma ci war rek mooy ay ci leen ñu dem, ku ñëw baax na, sama jaan wàcc, jaanam wàcc, ku ñëwut man sama jaan wàcc na, damay dem te du ma geesu. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, te mu seytaane nekk bakkam, te musul ñu ci tooñ ba faw. Te kat bokk yi, bis boobee suñu borom di wax ne bu kenn yaakaar ne daa amul soxla ci li ñuy def, bis bu set dañ ko gën a jege. Nekkoon nañ fi daaw ak ñoo xam ne ñii bis bi fekke woon nañ ko, fekke bis bee ñuy séentu ginnaaw suba ak ba ca toppaat, ren fekke wuñ ko. Buñ jàpp ne mukk seenu yaafus moo leen yóbbu, ñun suñu njàmbaar ñu fi bàyyi, suñu digg ak seegul rek. Waaye ginnaaw bis bi ñu gën di jege lañ nañuy jëfandikoo la suñu borom waxoon: wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Kenn ku ci nekk xool fa muy teg tànkam, ak bu ëllëgee si bu ñu ne ko lii yaa ko moomoon, da koy neex wala du ko naqari, da koy naqari. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Nee na bis la boo xam ne bu ñëwee bañ jóoral waa ji ay jëfam, léeg-léeg mu bég lool, léeg-léeg it xar kanamam ñëkk lool, du ko bëgg a gis, waxuma laa di ko jege, waxuma laa di ko ci ay loxoom, day bëgg loolu sori ko ni penku ak sowoo soree ci suñu jamono fi mu toll. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te musul seytaane ak yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci chaîne bi, da ngay abonné, activé cloche notification bi. Soo defee vidéo bu mu dugal, YouTube yëgal na dugal nañ vidéo. Te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko, ndax Yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.